Loolu moom daana ko fàttale lu bare bari, moo taxoon mu bind ko noonu ne Borom Tuubaa daa waxoon ne xaqi waajur dafa diis te yeex a wàcc nit. Ne saa yu ngeen julleetee farata ba sëlmal, na ngeen jàng Faatiha benn yoon, qul huwallahu ahad ñetti yoon, suratul falaq benn yoon, suratul naas benn yoon, ayatul kursi benn yoon, tëje ko julli ci ngën ji mbindeef benn yoon. Julli ko man baax na ci ni ñuy jullee ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba noppee nga wax ne saa boroom, jàngal naa lii sama waajur bu jigéen, ndax nee na waajur bu jigéen mu ëpp àq. Nga defaat ko baamtu njàng ma daal di ne sama boroom, jàngal naa lii sama waajur wu góor. Lii nag nee na danga koy saxal, danga koy saxalala jàngal say waajur, moo xam faatu nañu, moo xam ñi ngi dund. Moom danga koy def rek di ko taqoo gannaaw julli farata gune, ngir daboo ci xaq yi dox ci sa digg ak say waajur, te mu ne dafa diis te yéex a wàcc nit.